Jamono ji la. Gis-gis yi wuute ci jamono ji la, ci jamono ji la.
Hi.
Gis-gis yi wuute ci jamono ji la. Sa gis-gis nga jiital ba fàtte sa gëm-gëm. Ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Yow moytu sa gis-gis ci kuréelu dunya. Gis-gis yi wuute ci jamono ji la. Sa gis-gis nga jiital ba fàtte sa gëm-gëm. Ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Jëmeetu sa gis-gis ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya. Bëggee ma gis-gis ba yéene ma jàmm, sa cofel di xelli sa jàmm ci jaam yi nga maandu te yéene sa gaay yi ci jàmm. Ci ngëm-ngëm nga seetu ba gis sa bopp di yàggan sa gaay yi ci gëm-gëm, ci gis-gis bu jiitu ba naagu te course bi jeexul, ndax gaynde du xiiru ci gàngaru bukki ni mbooloo di gisee la kenn di réere. Ci maane nga yaakaare bii bi te jum nga ma romb la dose la rans nga barde ci man mi di jantal te fekk na yoruma amuma dignité nangu ma ci jaba yaakaar ma wàllu te jubu ma dara la ca pëni sëriñ. Sëriñu Torodo, sëriñu Torodo, sëriñu Torodo. Ku teyul sa gis-gis na lëndëm ni këriñ bi dunya du caaxaan bu gis ni ba siise te xamoo ko maandul jëmeetul sa gis-gis ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya. Jëmeetul sa gis-gis ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya. Jëmeetul sa Torodo wàcc na gis-gis yu bari te wute ba tey ji. Torodo wàcc na gis-gis yu bari ci jamono wute ba tey ji. Gis-gis yu wute ci jamono ji la. Sa gis-gis nga jiital ba fàtte sa gëm-gëm. Ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Jëmeetu sa gis-gis ci kuréelu dunya. Gis-gis yi wuute ci jamono ji la. Sa gis-gis nga jiital ba fàtte sa gëm-gëm. Ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Jëmeetu sa gis-gis ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya. Gisee ma bandi ma nekk sa idole fi ndigal du génn te sëriñ bi waxul. Sa gis nga jiital ba fàtte sa ngëm-ngëm ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Ni gëlëm ci jamono yandare dëgg ci dëkk bi feese na gis-gis yi lëndëm di caaga ni njott bu ñaawoo ko gëttam ba gësam ko sefel ko jiital ko dëndëm ci dënnam la fàtte ni gis-gis du bëtam de AS bi gisee na leere na xel ci xayma la toll te feese na cuukal li cuukal bi mbalax ni xel maa ko feetoon fii. Ni mbalaxu cuukal fii, ni mbalaxu cuukal fii, ni mbalaxu cuukal fii ah ah. Ci maama nga dégg ni xam-xam du sori day jege di làq sa gis-gis du sori ni xale bu taxaw di séntu lu jege te maama ngi jaaxaan di giseeg lu sori la gis-gis yi wuute ni yàlla ni yaani fi yaakaar yi bëree du ant di eseg la seytaane muñe di gàññal sa gisal te leelu sa bopp. Sa gis-gis du méngo fi dëgg di waare ñi juuma ngi deelaw te deewuñu pourtant ma niiga, deewuñu pourtant ma niiga, deewuñu pourtant ma niiga. Gis-gis yi wuute ci jamono ji la. Sa gis-gis nga jiital ba fàtte sa gëm-gëm. Ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Jëmatu sa gis-gis ci kuréelu dunya. Gis-gis yi wuute ci jamono ji la. Sa gis-gis nga jiital ba fàtte sa gëm-gëm. Ni gumbaa ko tële te leeram di dënnam. Jëmatu sa gis-gis ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya, ci kuréelu dunya.
Torodo wàcc na gis-gis yu bari te wute ba tey ji. Torodo wàcc na gis-gis yu bari ci jamono wute ba tey ji.
Gis-gis yu bari ci jamono tey, gis-gis yu wute ci jamono ji la tey. Yeah, 3G TOT, 3G Jesse, suis le capitaine, you know. We Omza Brown from Torodo to One Team, represent Galsen ak hip hop nation. Yeah, mbedd Kajoor la ma noyee fa laa seetu sama bàmmeel niggas. Yeah, watch out, nigga.